Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ahlil fadli wal istiqaamati wa tamkin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki nga xam ne sunu borom da ko yónni mu nekk yërmande ñeel mbindeef yépp. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba, ñoom ñi nga xamee ne borom ngëneel lañ ak sax ci njub ak jàppandal. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad, waaye di ndokkeel sëriñ Xaadim Buso ci waxtaan wu matale wu am solo wi mu def nii, nga xam ne day mel ne wax na ci ñaari ponk, waaye booy teewal waxtaan wi day mel ne benn mawdu la, waaye ñaari mawdu la traité. Bu njëkk ba mooy li jëm ci wàllu bisu Arafa, ba ca topp nag mooy discours wala xutba bi yonent bi def keroog ca xajjatul wadaa, mu jàng ko, mu jàng mu nafar ko ak ñun, fàttali ñu ko fàttalin wu am solo. Kon ñoo ngi ko ci ndokkeel, waxtaan wi mat na sëkk, matale na. Ñoo ngi ñaan Yàlla baril ay kamam, Yàlla dëgëral ko, Yàlla taxaw ko. Xam ngeen ne nag ni mu ko waxee rek, Arafaat ñii di wax Arafa, Arafaat mooy barab ba, Arafa nag mooy bis ba nga xamee ne ca lañ say taxaw. Kon bii makkaan yi la, bii zamaan yi la. Arafa nag bis la bopp dafa bari ay xew-xew yu ci am. Ba ci njëkk mooy keroog ba suñ borom di wax ne alastu bi rabbikum, wax ak ruu yi, loola ca Arafaat la amoon ci waadi Nu'maan, ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee ci ab xadis. Keroog la raay ginnaaw sunu maam Aadama ca féeteeg ndeyjoor ga, ay ruu yu bari génn ca toll ne zarra. Ñooñu mooy ñi nga xam ne gëm nañ. Mu raay fa féeteeg wetu càmmoñ ga, ñu mel noonu génn ca, lu toll noonu génn ca, ñooña ñooy yëfër yi. Keroog la sunu borom wax ne alastu bi rabbikum, waxanteeg ñoom ndax duma seen borom, ñoom ñëpp ne balaa. Waaye ñiy wax ko tawaan mooy ñi nga xamee ne ñoom ay jullit lañ, way gëm lañ. Ñiy wax ko karaxan te mooy dañoo sañ ca bañ. Kon keroog nag am na ruu yoo xam ne keroog lañ xamante, keroog lañ minante, moo tax ñu tuddee barab ba Arafaat. Nga xam ne léeg-léeg nga gis nit ku gis nit tey rek, ñu mel ne dañoo xamante lu yàgg a yàgg, mel ne naan kii daa am fu ma ko xame woon, fekk seen ruu keroog lañ xame woon, lañ xamante woon. Waaye bokk na ci Arafa muy bisub juróom-ñeenti fan ci Tabaski, ca barab bee ñuy wax Arafa, ca la sunu maam Aadama fa talaqe aadama min rabbihi kalimatin fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim. Loola ca Arafaat googu la amoon. Mooy li sunu maam Aadama naan wax naan rabbana salamna anfusana wa in lam taxfirna wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Loolee ca Arafaat la amee woon, ca la yonent bi sallallahu alayhi, ca la sunu maam Aadama alayhi salaam reconnaître woon bàkkaar ba, tuub, Yàlla jéggal ko. Loolu ci Arafaat la amee woon. Am na ñu wax ne nit ñi dañ fay dajee di fa xamante, moo tax ñu tuddee ko Arafaat. Am na ñu wax ne sunu maam Ibrahima ba ko Jibril di xamal manasikul xajji, lu mu ko jàngale daan ko arafta, mu ne araftu, moo tax ñu ne ñu tuddee ko Arafaat. Ak li sëñ Xaadim wax sànq mooy maam Aadama ak maam Xawaa, kii wàcc Jidda, kii wàcc Hind, foofa lañ dajawaatee xamante waat. Muy bis bu am solo, di bis bu màgg, bis bu tedd. Ñi xajiwul Màkka nag ñoom lañ sopp ñu woor juróom-ñeenteelu fan. Moo tax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu di wax naan waliyahab bi xaqi yawmi arafa wa xaqi saaimihi ala maxrifa.
Moo tax bis boobu jar naa woor ngir bokk ci ñi Sëñ Tuubaa def tawasul ci ñoom. Yow suñ borom, maa ngi lay ñaan nga may ma ci xaqi bisu Arafa ak xaqi ñay taxaw Arafa, ak nag ci xaqi daraja yi ñiy woor bisu Arafa, nga may ma ala mahrifa, njobaxtoluk xam Yàlla. Ak ba naan salli salaatan liitu kawinul muna wali taxoodu mina wali taxoodu arafatin wa mina. Kon loolu yépp ci nooru daare ni day wane kon bis bu tedd boobu, bis bu màgg boobu. Kon nag xam naa mën nañoo yemale fii rek kaddu yi, di xam ne daal Sëriñ Xaadim li mu wax leer na, mat na sëkk, jarul sax di commentaire. Kon noo ngi doon ngànt di jégalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités.